Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel alazhartouba.com, fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ni ñu ko baaxoo defee, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di rafetloo ti ànd ngeen di ànd ak ñun. Xam ngeen ne nag saa su nekk ñuy fas yéene di ànd ak yéen ci lu soxal màggalu Touba, di bis bi nga xam ne ni ci la ñuy fàttaliku liggéey bi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba liggéeyoon suñu borom ci atum 1895, waxoon ne bu dellu seetee nañ ko ci santle suñu borom. Mu nekk bis bu am solo boo xam ne bu ñu duggee ci weer wi wala at mi yëpp sax la ñu koy waajal, waaye weer wi nag daf cay gën a fés. Ci kaw loolu nag tey jii ñu ñëw am benn gëstu bu ñu leen jagleel, ndax bis bi sëriñ bi daf cee digle woon li ko dale ci ganaar ba ci gëléem, mu jëm ci wàllu bernde. Waaye bernde yooyu tamit ku ko wax wax lu am solo mu di café Touba. Café Touba nag yaakaar naa bu ñu nee café dàkkantalee ko Touba, kon nekk na loo xamante ne bii fii la dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu ñëw tey ci kër Serigne Touba gi feggoo ak jumaay Touba, seet si waa ahlu café ci njiitu soxna maam Issa Mbacke moom Serigne Modou Fati Xari Mbacke. Waaye nag mu am lu am solo gannaaw bu café gi jàllee, mu di waa AEMO, di kuréel gi nga xamante ne bi moom moo officiel ci gouvernement bu Sénégal ngir bépp xale bu am jafe-jafe ci màggalu Touba ñu mën koo saytu tegaat ko ci loxoy waajur yi, maanaam xale yi nga xam dañuy réer seen i waajur. At mu jot nag ñu leen di nemmiku ne lim bi dana war a toll ci 1000 wala lu ko ëpp yoo xamante ne dañuy réer seen i waajur. Waaye saa su ne ci njàmbaaruk waa AEMO lëkkaloo ak kilifa diine yi ñuy fexe ba kenn ku ci nekk ñu delloo ko ci waajuram. Loolu nag ren ñu am liggéey bu am solo boo xam ne def nañ ko ci, non seulement pour bañ xale yi réer, waaye nag bëgg itam waa ahlu café dugal ci seen loxo ak yeneen i kilifa. Lu jëm ci reportage boobu nag danañ ci ànd ak yéen ak fan la ñu toll itam ci wàllu waajtaayu màggal gi ak café gi nga xamante ne bi yaakaar naa murid yëpp a ko fonk.
Barakatu lasil wujud wal xidam qad wajaba lana dunil xidam.
Waaw, kon auzubillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Lool ci teewaay bi ñu teew fi tey, muy teewaayu jaamu Yàlla, di teewaayu dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy teewaay boo xam dañ koo def tey ci àjjuma ji ci waajal màggal Tuubaa gi niñ ko daan defee saa su ne. Fi ñu toll nag biñ set setalee ba pare, ñu ngi bernde gan ñi, tàngal kafe gi, toog ci kër Sëriñ Tuubaa, gan gi ñoo ñu teeru la, teral la, jox la kafe addiya Sëriñ Tuubaa. Waajal màggal gi nag li ci jiitu mooy jàng alxuraan ak xasida, def ay salaatu ala nabi, ay basmala ak lépp lu waaye man ci lu baax nga def ko. Biñ paree organiser nañ ay don de sang yoo xam dañ ko war a jàppale hôpitaux yi, jublu ci wàllu bernde yi nag, fas yéene dalal gan ñi bu baax a baax. Di ñaan ñi nga xam ñi ñuy ñëw Touba, bu ñuy ñëw nañ defar seen jëmm, sellal seen xol, sellal seen ruu, ndax Touba dëkk la bu sedd boo xam ku fi ñëw, dëkk bu tedd la boo xam ne ku fi ñëw war nga sellal sa bopp bu baax a baax, xam fi nga jëm fan la, ndax dëkkub ñaanukaay la te bis bu màgg la. Te Serigne Touba nee na koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis bi bu ñëwee na nga ma sant la Yàlla. Kon fu ñuy sant jàll ku fa dem war ngaa sell ci côté yëpp. Loolu daal foofu lañ toll ci waajtaay wi. Ñoo ngi waajal tamit fas yéene ànd ak waa AEMO, ñoom ñi nga xam ne ñooy téye xale yu réer yi ci buntu kër Sëñ Fall. Ñoom tamit ñoo ngi leen jàppale bu baax ba ci wàllu bernde, wàllu café ak lépp lu ñu soxla woo rek ñoo ngi ciy préparé.
Daanañ leen di gis ngeen defar quantité bu am solo ci café Touba ngir taalibe yi nga xam ne ñooy màggal si atum ren, ndax loolu fan ngeen ci toll ak ndax fas ngeen def yéene fas am ngeen def lu ko ëpp wala lan, nan ngeen taxawee ci fànn googu daal?
Waaw sëñ Mor, xam nga yoon sëñ Touba amu tànk ginnaaw. Ñun liñ def ren rek bu déwénee day gën a yokk, maanaam dañuy yokk ci côté yëpp, ci fànn yëpp la ñuy yokk, ndax mën naa ne la ñun liñ defaroon daaw ci ba bésu màggal ga bi safar tere ba léegi segg nañ lu toll noonu te màggal gi ñëwagut, kon day yokk, ndax ñun lépp liñ defoon daaw rek waajal nañ lu ko ëpp. Kon ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax daal ci foofu ñu tolluwaay ba.
Taxawaayu taalibe yi nga xam ne yéen a ànd.
Ñi ma àndal liggéey bi, waaw, di leen soññ bu baax rek ci liggéey Sëñ Tuubaa rek, ak jaamu Yàlla ak toppante ak bennoo, ndax Sëriñ Tuubaa yoonam wi Sëriñ Saliou Mbacké keneen laata muy tudd yoonu murit yoonu toppante la ko tudde woon, te ku du toppe kenn du la topp. Ko loo doonul tub taalibeem doo doon sëriñam mukk, te kaala moom saa yoo njëkkee ci bopp rek ci ndikk la mujj. Kon nañ góorgóorlu bu baax ci bennoo ak toppante, te ñu góorgóorlu bu baax ci ñaan Yàlla fan wu gudd bañ mën a matale sunu jaamu Yàlla, te bañ a sànq suñuy waxtu ci ay neen, ndax lépp lu fi waaye man de am koom mi lu mu bari ba na nga xam ne ci Yàlla suñu borom la jóge. Yàlla rek moo la mën a tegit ay mettitit. Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu Yàlla ak def lépp loo xam ne nii rek suñ ko defee suñu njariñ lay doon.
Gannaaw kàddu yooyu tukkee ci soxna Maam Issa, yow yaay coordonnateur kuréel gi, ñu bëggoon a xam rek lenn ci activités yi nga xam ne tamit jamono ji yéen a ngi ci ngir waajal dëgg-dëgg màggalu Touba.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ñaan Cheikh Sidil Mokhtar yàgg fi lool te wér, di ñaanal njabootu Serigne Touba gi, Yàlla dolli xéewal ci ñëpp. Di sant bu baax Yàlla, di sant soxna si bi mu jëlee liggéey bi teg ko suñu loxo, ñu ànd ak xale yi ngir gën a jëmmal liggéeyub Serigne Touba ci kaw suuf, jaare ko ci café gi. Comme ni nga ko waxee, ren ci màggal gi, depuis le 28 ba léegi ñi ngi ci liggéey bi, muy àjjuma le 28 novembre ba léegi ñi ngi ci liggéey bi. Ren nag dañu gën a yokk maanaam liggéey bi, ndax dañu xam ne waa Touba cellules yi fi nekk du ñu mën a def liggéey bi ñu gën a bëgg di ko ni ko soxna si bëggee. Ba tax na ren convoqué nañ 24 cellules yoo xam ne bi ci régions yi la ñuy jógee. Cellules yooyu aussi ku nekk am na participation boo xam ne bi wax nañ la ko pour nga def ko ci café gi, ngir gën a jëmmal comme li soxna si wax, café gi gën a am quantité ak qualité. Ci kaw loolu aussi, cellules yooyu buñ ñëwee ci liggéey bi dañ leen di tas ci ay sites, maanaam lu mel ni kër sëñ Touba gi ñu nekk tey jàkkaarloog jumaa ji, kër sëñ Fallou, maanaam mbaarum sëñ Fallou, ñu ngi siège nag Daaru Manaan ci kër sëñ Touba gi ak cellules yooyu di ñëw yëpp. Ren nag liggéey bi dafa gën a yaatu parce que comité départemental pour la protection de l'enfance, maanaam xale kuréel gi nga xam ne préfet moo ko jiite ngir aar ak xale yi nga xam ne dañu am ay jafe-jafe ci màggal gi. Ren aussi dañu jox liggéey bu rëy soxna si, maanaam moom lañ jox moom muy war a yor bernde yi, ndax daaw daf ko defoon volontairement. Ren ñu gis ne li mu defoon daaw, kon ren war nañ ko gën a mën a jëmmal moom ci liggéey boobu noonu, jox ko nag wàllu bernde yi pour mu yoral leen ko. Di wax ne daal soxna si moom yoon wi mu ñu teg mooy taalibe yi, comme ni mu ko waxee, cellule yëpp nekk benn, waaye liñ ko nekk benn bi aussi ngir liggéeyal Serigne Touba teg ko ci yoon. Maanaam ci biir café gi daal ñu ngi ciy liggéeyal sëñ bi di ko ci gën a jëmmal, ndax soxna si li mu yor ci wàllu liggéeyal Serigne Touba, café gi la ciy jaar, maanaam mooy buntam ci sëñ bi. Kon ñun ñi nga xam ne nag dañuy mbubboo café Touba, kon war nañu jël yar boobu ak jëg-yëg boobu soxna si jëg ci loolu ba teg ko ci ñun, jox ñu ko, ndax fi mu ko jëlee nee na si soxna Astu Gaawaan la ko jëlee, kooku doomi Serigne Touba la, te yaakaar naa doomi Serigne Touba mooy Serigne Touba. Maanaam daal ñu ngi sant nag cellules yi nga xam ne ñu ngi war a ñëw. Su ma limee ñëpp damay juum, waaye la région de Kaolack, la région de Diourbel, la région de Louga et la région de Dakar. Si cellules yooyu laa convoqué ren, mu nekk 24 cellules, maanaam 24 cellules. Ñooñu ñoo war a ñëw def ay équipe ñiy xëy ñiy gontu ngir café gi gën a yaatu. Ni mu ko waxee tamit, yemuñu ci café rek, parce que dañuy def laaxu ndekki, dañuy def ay bernde, maanaam ci wàllu togg di joxe. Kon ahlu café maanaam li muy def daal ci wàllu liggéeyu màggal gi depuis le 28 novembre bi, maanaam 28 fan ci weer wi ñu weesu la ñu commencé liggéey bi daal, waaw.
Wax nga poñ bu am solo muy disposition yi ngeen jël ci xale yu réer yi, waaye ngeen def ko officiellement lëkkaloo ko kuréel gi nga xamante ne mooy saytu loolu. Xale yu réer yi nan ngeen leen di taxawoo ak ku réerle xale nan ngeen def ba mu jot ci moom ak yu mel noonu?
Waaw, ndax ñun maanaam ci loolu lañ màcc, te ñun ay ndongo daara lañ woon, te ginnaaw ndongo daara ku wax ñoom ñoo gën a maanaam la ñuy wax le groupe le plus vulnérable, mooy ñoo gën a nasax ci xale yi. Ci loolu la ñu Yàlla baaxee ba ñu bokk ci kuréel gi, ñu ànd ko nag njiitu préfet de département de Mbacké, mais AEMO mooy kuréel bi nga xam ne ñoom ñooy saytu loolu, parce que ñooy saytu xale yi ànd ak jafe-jafe, xale yi nga xam ne dañu am conflit ak loi. Bi mu ko defee nag ñun dañu dugal ci biir kuréel gi, maanaam depuis daaw ñu jàppale leen ci liggéey bi. Ren ni ñu jëlee mooy xam nga daawaati jéeg dañ ci amoon problème, parce que dafa am benn jigéen bu ñëwoon jël doomu jàmbur yóbbu, bëgg ko yóbbu ndax ne amul doom. Léegi moo tax ren ak daaw dañu jël ay dispositifs, ñaari juge ñooy ñëw toog bala ñu laa jox xale bi ñu for ci lu leer nañ lañ koy teg. Aussi soxna si ci liggéey bi mu ñu jox, ginnaaw ñu dañu màcc ci wàllu ndongo daara, moom mu yor ay daara yu bari, xale yi nga xam ne ñoo des ci ay ndongo daara ñun lañ koy jébbalaat, ñun ñooy fexe ba yóbbuwaat kenn ku nekk bu doon 5 fan 10 fan. Daaw def te téye nañ fi ay xale yoo xam ne bi maag xaatimatu Sàmb ñoo ko àndoon doon yóbbu daara sëñ Soye bu, parce que xale yi dañuy daw. Kon war nañu te ñu ay ndongo daara lañu, kon xam nañ pexe yi ñuy def ba te xale yooyu ñu mën leen delloo seen i waajur, moo gën ñuy fàq di nekk ci leneen. Soxna si nag ci kaw loolu ñu jox ko cër boobu, ñu nit ñu teewal ko fa, War a liggéey ak équipe yi nga xam ne ñooy jóge ci yeneen régions yi pour nga xam ne xale yooyu dañ leen saytu, parce que Croix-Rouge day ñëw ci wàllu sunu côté sax, ñun ñooy joxe pharmacien bi nga xam ne mooy saytu xale, mooy saytu garab yi. Infirmier bi aussi ci ñun lay jógee, parce que am nañ membre boo xam ne infirmier la, moom mooy dugg ci moo yore affaire garab yi. Maanaam xale yooyu dañ leen teew ba nga xam ne li ñuy seen i waajur sax du ñu nekk ci jàmm, parce que sa doom réer nga ñëw màggal, yow màggalatuloo. Xale bi aussi màggal moo ko indi woon, màggalatut. Kon dispositif yëpp jël nañ ko ngir xale boobu noonu ay waajuram pare ko, parce que suñ li préfet wax mooy buñ sañoon ren maanaam zéro disparu la ñuy am, maanaam zéro enfant di égaré la ñuy am, maanaam duñu xale, benn xale du réer. Ndax wax nañ ne dañu bëgg waajur bu nekk jël numéro téléphone def ko badge, comme ni ma defee badge bi, nga takkal ko sa doom, parce que loolu yëpp pour prévention la, maanaam fagaroo gën faju. Loolu yëpp teg nañ ko, ànd ko nag ak fédération Ahlu Café Touba, ànd ko yeneen organisation yi lu mel ni ay Croix-Rouge ak yeneen ak yeneen, ñu ay ministère de la famille, Gindi, développement communautaire, ay kuréel yu bari la daal ci biir département bi ñoo xam ne ñu ngi fi, ñu ànd nag ak Ahlu Café Touba ngir jàppale xale yooyu xam dañu réer. Ahlu Café nag di ci jouer rôle bu am solo, parce que ku wax xale wax nga lekk, wax nga naan, moom muy jël maanaam ndékki bi, te xale boo ko joxee laax suba teel dana ko jariñ. Te xale yi da ngay gis xale yi 3 at, te danañuy boole sax ay jigéen yoo xam ne dañu ñëw bokk ci liggéey bi pour xale yooyu di jooy ñu mën leen nax comme def leen seen doom. Ku mel ni Xaatimatu daaw liggéey na ci, ren it maa ngi koy woo mu ñëw jàppaat ci, ndax loolu mooy liggéeyu sëñ Touba. Parce que bu ñu waxee Touba daanu ilmi wa tuqaa, yaakaar naa ne kon Sëriñ Touba njàng ak yar la gënoon a def, te njàng ak yar nag ci xale lañ koy jiital. Yaakaar naa ne kon xale yooyu war nañ leen fekk, aar leen, yiir leen ba nga xam ne duñu mën am benn jafe ni ko ni sëñ bëggee. Sëriñ Saliou Mbacke rek dana firnde ci xale yi. Kon bépp murit war nga jël ne xale bu réer yow sa xale la, sa doom la, war nga ko def comme sa doom. Damay joxe nag ay orientation. Ñun Ahlu Café Touba ñuy nekk sëñ Touba gi nekk Daaru Manaan, képp sa xale réer nga nekk côté boobu mën nga ñu ko indil. Mbaarum sëñ Fallou am nañ fa sit, maanaam fépp foo gis Ahlu Café daal boo ko joxee sa xale bu réer dana ko teg ci ñi nga xam ne ñoo si nekk. Sunu numéro téléphone man sama 77 la 366 62 47. Bu dee si soxna si samit 77 141 90 17. Bu dee bu AMO mën naa ko joxe 77 504 81 62, mooy bu Serif Mbaye mi nga xam ne moom mooy coordonné lépp ci liggéey boobu nga ñuy wax ci wàllu xale yi nekk AMO. Waaw, kàddu yi ko tëj mooy sant Serigne Touba, parce que lépp Serigne Touba la. Waaye nag lépp ci Serigne Touba da ngay am bunt, parce que bunt bi mooy da ngay am foo wéeru, comme ni ko sëñ Bay Jaxate waxee, dane kilifa daa la am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amut amoo solo, ku wéeruwul yomb ba ma. Yàlla bi ñu yàlla baaxee nag ñu wéeru ci soxna Maam Isa ngir liggéey Serigne Touba jaare ko ci Ahlu Café Touba, kon loolu dañ koy sant yàlla mi ñu boole ci loolu, ndax liggéeyal Serigne Touba yombut. Ndax man dama ne liggéey sëñ bi liggéey loola moo gën a yomb nga bëgg a liggéeyal sëñ bi, parce que boo bëggee liggéeyal sëñ bi te sëñ bi liggéey loo ni nga ko bëggee defee, ni ko sëñ bëggee doo ko defee. Waaye ñun dañu sant yàlla bi ñu sëñ bi liggéeyloo, parce que ñun dañu jàpp ne soxna si sëñ bi la, ndax sëñ bi lay liggéeyal. Kon loolu dañ ciy gën a sant yàlla, di sant tamit seen kuréel gi di Touba Média Al Azhar, parce que lii mooy vulgariser les œuvres de Cheikh Ahmadou Bamba comme ni ko soxna si defee dans le monde, ci Sénégal ak ci àddina bi. Ndax sëñ Touba li mu fi bàyyi moom def na li ko war, kon li ñu war ñun mooy saytu loolu ba nga xam ne taalibe bu nekk dana ci gis sa boppam, comme ni mu ko waxee ci kon kaatiman li durri wal buusa tanal. Kon taalibe bu nekk dana li ko war mooy mu jóg nekk défenseur de malheur, maanaam di faj lor. Mu wax ca ci fin yu bayit ba laa tuksiri chak waa fa kun mutajallida hatta tazunu naasa annaka munam. Kon taalibe bi loolu la war a dundee. Taalibe dafa war a gëm sëriñ bi, wóolu sëriñ bi, jox ko léppam, ba ku ko gis yaakaar ne moom rek moo xewlu. Ginnaaw loolu la ko sëñ bi waxee ci kun kaati man. Kon loolu laay daanale suñ kàddu, nekk taalibe fase liggéey sëriñ bi, sax ci dàkk te sëñ bi nangu suñu liggéey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk yi, ñuy gërëm sëriñ Maam Thierno Mbaye ak sëriñ Jibril Mbaye, ñu koy gërëm bu baax a baax moom itam ci taxawaayam ci liggéey bi. Di gërëm sëriñ Soy bu maar ci wàllu réalisation bi, sëriñ Mouhamadou Lamine Touré moom itam ci liggéey bu am solo bi ci wàllu coordination yeeg yëpp. Waaye sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne itam jumtuwaay yu am solo la génne ngir fexe ba lépp loo xamante ne bi couverture médiatique la bu màggalu Touba, rawatina édition 2014, Ñu mën a fexe ba fépp fu taalibe yi mën a nekk te yaakaar ko ci alazhartouba.com, seen yaakaar bañ a tas ci wàllu couverture boobule. Ba tax na ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal tawféex ak taysiir, waaye di gërëm nag mboolem ñi nga xamante ne bi ñoo ñuy bàyyi xel. Gis nañu numéro yooyu ñu doon wane léegi mu soxal xale yu réer yi, kon muy liggéey boo xamante ne bi loolu rek yaakaar na lu am solo la, muy bépp xale bu réer ñu fexe ba nga gisaat sa waajur, loolu yaakaar naa am na solo. Kon numéro yooyu ñu doon wane, képp ku ci woote ci wàllu xale yu réer yi ak jafe-jafe yi nga xam tout tànk yi dañu koy am, di nga ci mën a gindiku. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.